BFEM. Waaw, bu dee nag dégg ngeen li may wax, parce que démb damaa dégg honorable député Amadou Ba am lu mu tontu kii di Badara Gadiaga, na nga ko déglu un peu mu.
Xam nga, man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle. Ñëpp xam nañ ma ci, mais y a un moment donné nit ki da nga koy calmer. Dama ni la man damay jàkkaarloog yow.
Tu l'as fait, ma tontu de.
J'ai dafi laa ñëw, ma ni man je veux pas descendre ce niveau, parce que li ma wax ci chronoposants yi au départ, waxtaan, c'est des gens sans ñoo xam ni dañoo réclamer seen inculture intellectuelle, ne xamuñu dara, mënuñoo waxee fenn, amuñu benn diplôme, amuñu benn niveau, mais ils se disent: nous sommes fiers de notre inculture. C'est un mani la yow, man musuma ko nangu, quand bien même ñëpp dañ ma koy wax, mais à un moment donné su ma la bàyyee ngay avancer di avancer, da ngay xaw a ëppal. Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme, te on peut sortir le diplôme léegi nii. Da ngaa jël ku numéro ku nekk Kaolack, ñu ne la diplôme boobu amul, da nga koo falsifier, et sur la base de ce diplôme ñu élire la, ñu nommer la poste bu kawe biir foire de Dakar, nga koy exercer pendant des années. Sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencié bi rapport Cour des comptes génne. Tous ces documents existent, te mosoo ñoo gis sax ñu ci jéem a kaf wala di ko publier. Ma ni la yow, dans un pays normal, bac la ñuy def tey, dina un mois ñu def BFEM. Quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sët, say sëtaati sët, mu nekk way bu lay topp, nga waroon toog public, tëj sa gémmiñ, noppi, wala nga wax loo xam ngi wax raser les murs. Nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ. Kan moo la jiiñ? Cour des comptes. Te bu
Ok, vidéo bi dafa xaw a gudd, waaye je crois que dégg ngeen fi may waxee, ndax ñu ngi si jamonoy examen. Xam naa ni fan yii ñu ñëw dinañ dugg ci examen ba BFEM, waaye dafa mel ne Amadou Ba Bécaye dafa am lu mu révélé démb lu am solo, ndax dafa ni kat moom Badara Gadiaga daf ñu yoreel xaalis ñun askan bi, parce que dafa falsifié ay diplôme. Nooy jàngatee démb la réplique de ki nga xamante ni moom mooy honorable député Amadou Ba?
Waaw, maa ngi kontaan bu baax ci laaj boobu. Man damay wax ci daanaka ci domaine u xam-xam. Man du ma bëgg plus souvent di faral di wax ci nit. Mais Ahmad Cheikh dafa wax ne innamal umamul axlaaqu ma baxiyat fa in humu zaabu axlaaquhum zaab.
Dëgg la.
Askan bi seen jikko moo leen fi bàyyi. Bu seen jikko ju rafet jeexee, dara des fi. Si bi daan ko teg wal fajri. Adduna dafa am loo xam ne moo tënk àdduna. Mooy xam-xam. Amadou Ba ak lu ko nit maam ak loo ko ñeramte wala loo ko man daana la su la neexut, mais ñëpp nangul nañ ko xam-xamam ak njubam. Te xam-xam dëgg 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 dëgg, yonent daan wax ne xam-xam balaa gën a neex day ànd ak ragal Yàlla ak njub. Te Olof Njaay dañuy wax ni ñoom saa wolof ale boo gis am na retour. Xam nga nga daje kilifa, ñun ñëpp na dafa yaru, nga wax li nga wax première jàkkaarloo, après mu def benn tonne boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Soo amaatoon xel, Yàlla dimbali la nga dajeek nit kooku, te yow nangu nga ne boroom xam-xam la, sooy wax ak moom war nga xool nooy waxee. Gis nga, débat personnalisé moo amul njariñ. Mbir mi du ay saa wolof lan lay dund ci vie privée, du Omar lu muy dund vie privée, mais li am solo mooy li ci pénc bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñu war koo waxtaanee mu dem ci réew mi. Ku ci amul argument da ngaa war a nopp. Mais malheureusement damay dégg Cheikh Thioro di ko wax, nit ku yilif sa maam, nit ku yilif sa junni morom, kooku du sa morom. Te bu dul dara sax, Alxuraan day wax ne wa rafaanaa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin, Yàlla dafa yëkkati ñenn ci kaw ñenn ñi. Ousmane Sonko dafa am benn kàddu gu muy wax gu am solo keroog ba muy génne di wax, def ne lii xew ci man lu Yàlla def la, su ko jeexalee jeexal na ko. Suñ benn kilifa mu ne li gën a bon ci àddina nag mooy añaane ko Yàlla may. Ñu ne ko li tax? Mu ne Yàlla day jël wërsëg bi wan la ko ba nga gis ko, mu jël ko jox ki nga contre. Xam nga, débat mën nañoo yem ci débat. Ak li jaar ci diggante 2021 ba 2020 ba 2024 wala ba 2025 bi ñuy wax. Ñun ñëpp xam nañ lu fi jaar. Suñ la wooyee ñu toog ci wax ci wàllu justice, ngay toog naan nit ki ay yàkkataankat nga ak tëdd yi, te li ngay def yow amoo ci benn preuve. Waa ji lay tontu lim lay wax ñëpp ci am preuve, parce que rapport Cour des comptes la. Soo duggoon ci internet bi léegi-léegi nga tàppe, dañ koy gis. Gis ko ba ma ko waxee daanaka tekkutoo dara. Gis nga, nit su Yàlla nattoo def la nga am ci maam mu natt la ci yenn ayib nga jaar ci. Wax dëgg Yàlla, doomu aadama boo jàkkaarloog booy wax ci moom war ngaa waxe teggin. Malheureusement dañoo dem ba insolence ñu bëgg koo def mu nekk mbir moo xam ne nit ki da koy wax xëy génn ñu naa ko non ponkal nga. Xam nga dafay neex tey Omar suy wax ñuy déglu ñu ne ah Omar mii kat li muy wax lépp ci xam-xam rek la koy teg. Omar de vraiment ku dégg waxtaan da ngay ña, mais nan ngay def mooy sañ si ñëw toog, insolence ngay wane wala ñàkk teggin, loolu du xam-xam. Te Ahmed Cheikh da doon wax benn wax bu am solo. Te démb dama gis ne Amadou Ba tey da koo def.
Ahmad Cheikh dafa wax ne xum lil muallima fi tabjila kaadal muallima an yakuna rasula allimta ashrafa aw ajalla min allazi yubni wa yansuhu anfusan wa aqula. Mu ne borom xam-xam suy ñëw, jug leen ngeen màggal ko. Màggaluñ ko moom jëmmam ci, mais xam-xamam bi la ñuy màggal. Ñu ne ko li tax? Parce que moo tabax suñu bakkan yi bañ nekkee ak ndaw. Amadou Ba, xoolal xam-xam bi ko Yàlla may, daraja ji ko Yàlla may, mais foo ko reeba rek moo des lay wane. Mu toog jàkkaarloog yow, ngeen di wax ci xam-xam, di wax ci droit, lan mooy magistrature, nan lay fonctionner, rabat d'arrêt mooy lan. Yow amoo ci xam-xam booy wax naan non, di dugg ci vie privée doomu aadama bi, te nit koo xam ne koo ngay dugg vie privée daanaka mën naa ne ay say millions doomu aadama la yilif. Malheureusement nag, man lu may wax yëpp mooy damay wax ne co-débatteur ya wala ña ko organisé woon débat bi, ñoom ñoo waroon dagg loolu warut am. Xam nga njëkk ko def mu réussir, nga bàyyiwaat ko mu bëgg a demaat ci loolu. Bu yàggee xam la ñuy dañuy wax ne yéen li ngeen def yéen a ko tey, parce que am na loo xam ne du teggin. Maanaam gis nga nit mën nga wax li nga soxla ci xam-xam wala nga teg ko ci njub ak teggin, kenn ku nekk bëgg dégg looy dégg. Mais nag da ngay loo ciy jàngatee mooy am na nit ñoo xam ne suñu gindee wax ju ñaaw ci seen làmmiñ, mënuñoo wax nit lu mu xam. Maanaam mënuñoo wax leneen loo xam ne tey mën nga cee teg baaraam ne ah, kii kat li mu wax vraiment spécialiste la. Mais malheureusement foofu lañ toll ci réew mi. Nit koo xam ne mënoo wax sax, maam yow du diine, du français bi ngay tiitaroo, parce que lu ñuy wax naan français bi ñuy wax sax daanaka dañuy wax ne sa diplôme sax àggu fa. Amoo français, maam xam-xamu diine, amoo xam-xamu français, yow est-ce que war nga am droit di wax ci mbooloo, ci penc bi? Malheureusement loolu la ñu Yàlla nattoo. Mooy da ngay gis ñoo xam ne kenn xamul ci leen spécialisé, lu dul wax ju ñaaw rek lañ mën, ñu teg leen pour ñuy wax wax ju ñaaw.
Da nga jàpp ni daal li Amadou Ba tontu démb, c'était juste une revanche par rapport ak li amoon ci weeru koor bi.
Waaw, non, soo jàppee ne revanche la. Maam kuy wax revanche la rek. Mooy xamoo, parce que boo maam soo gisee Amadou Ba. Su fekkoon ne ba muy wax jaar na ci waxam teggin, Amadou Ba ñëpp xam nañ ko. Mën naa waat ne Amadou Ba du tontu yooyu yëpp. Mais malheureusement Amadou Ba mi ngi wax ci xam-xam, di argumenté pour ñuy dégg mën a comprendre. Xam nga damay wax ne gars yi dañoo échoué première bi, deuxième bi, deuxième bi dañ ko échoué. Xam nga li tax? Amadou Ba bu ñu koy invité mu ñëw, su leen wóoroon Amadou Ba keroog ba muy ñëw ni muy expliquer loi bi. Mais est-ce que xam nga ne projet de loi boobu, amnistie boobu, Amadou Ba keroog ba mu toogee ci plateau boobu leeral na ñoo xam ne ci seen bopp mosuñoo xam ne yëf yi noonu la mel. Mais nit su ko Yàlla may xam-xam boobu mu ñëw toog, ma yaakaar ne su ñëwee jàkkaarloog yow, da nga war a profité ci moom pour mën a amaat xam-xam boo xam ne tey réew mi dañ ci ko da nga bëgg koo dugal ci contradiction. Mais lu waa Olof Njaay di wax rek, mag du ñu jàng caay-caay. Mag moo gis muy def ak caay-caay da koy tere. Nga yaakaar ne Amadou mën nga gis nag mu ñëw toog, ñëw kalu nii wax ba pare rek dem, mais da ngaa wax mu gis galgal boo xam ne àddina bi yëpp ñu gis nañ ko. Te ba ko wax na ko ci argument am, man ruus naa sax, maanaam yàgg nañ koo gis ñun. Mais bëgguñu woon toog fii di ko def ay débat individuel. Loolu loi réglé na ko yàgg ñoom. Suñ toogee fii ñu dajee, xam-xam la ñuy waxtaan. Mais yow waa ji ñëw di wax ci xam-xam, nga bëgg koo ne ko jéem koo toroxal. Mais su amee loo xam ne da koy def réplique, da koy def réplique ci yow.
Mais Doguma la, dem TFM bu njëkk nga xaw faa jëlee humiliation, parce que bu njëkk ba dañ jàpp ne Amadou Ba a été humilié par Badara Gadiaga. Lu tax encore une fois ñu seetlu ni ñoom Pastef dañu bëgg sax fa demaat TFM pour mën a am benn vitrine?
Waaw, non, xam nga damay déglu benn wax boo xam ne waa Pastef fii souvent ñu koy wax. Naan dañoo war a boycotter. Man loolu je suis contre.